Maaleykum mbokki internet yi ñuy suivre, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi toog ak ndaanaan champion muy Balla Gaye 2, fils de Double Less, rakku Sa Thiès, magu monument Guédiawaye, doomu yaay Boucher Ketchup. Mbër, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, ñu bàyyi la ak suñu mbokki internet yi.
Maa ngi lay ziar Pël, di la nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp, di ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te njabootu Maam Cheikh Fall ñu yàgg fi lool te Bu Kunta Ndiassane, Xaadir Laan Ñaseen, njabootu Cheikh Saadu bi ñëpp ñu yàgg fi lool te rawatina ak sëñ Malaaji Malick, rawatina suñu waa dëkk, suñu waa Casamance, di nuyu am di jàmm Balla Gaye 2, rawatina école de lutte Balla Gaye yëpp nag, maa ngi nuyu bu baax mbëri fa nekk ci kaw ba suuf, maa ngi nuyu ak encadrement yi, di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye, sama mag, suma kilifa, suma lépp, Baye Ndiaye, Massata, Babacar, Omar Gueye, Cheikh Mbacke Gueye, Ahmed Naar, maa ngi koy bëggee. Donc di bëggee Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon ak Omar bi nga xam ne suma xarit Mors, di nuyu ñëpp, di nuyu Boucher suma fils, di nuyu Lirou Diane suma mag.
Monument.
Waaw, di nuyu monument bu mag a mag, di nuyu Diaw, di nuyu Pape Mama Fall, di nuyu Andaw, di nuyu tey suma xarit Serigne Diour mi nga xam dafa jógee Italie ñëw di seen combat bi, rawatina suma xarit tamit Issa Fall ñëw fii vraiment di seen làmb ji, di jaale aussi tamit ki nga xamante ne dafa génn àdduna ci combat bi, Yàlla yërëm ko te xaaru ko àjjana, te incha Allah dinañ fexe xam këram dem seeti ko. Waaw, di nuyu amateurs yi, di nuyu ñëpp, rawatina waa Guédiawaye, di nuyu supporter Balla Gaye 2 yëpp nag, diaspora bi, Casamance, Sédhiou, Malfara, Bignona, Kapa, bàyyiwuñu kenn, waa Gambie, international, buñ limee dina jëm, mais sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, sama dëkkandoo yi maa ngi leen di baal wax bu baax a baax.
Macha Allah. Balla, ñu ñëw ci wàccaay combat bi, mais balaa sa diggante Gris Bordeaux, am na ci loo jóge woon, coow li bëri torop, ndax ku ne xam na ci victoire nga jóge woon di waajal sa diggante ak Bombardier, coow li bëri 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 bëri, nga lëlu nekk sa bopp, nga jëlaat sa diggante ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Bi nga jógee ci Bombardier, coow li bëri, ñëpp ne tey Balla foogoon nañ mooy daan Bombardier, Balla mënatul, Balla jeexal na. Lan ngay wax ñooñ ba pare balaa ñoo ñëw ci wàccaay bi sa diggante Gris Bordeaux?
Waaw, xam nga àdduna moom moo demee noonu rek, xam nga nit moom kenn ku nekk ak version am, kenn ku nekk xalaatam ak li muy wax. Donc kenn ku nekk li mu gis rek moom bu ko neexee wala lu mu xalaat bu ko neexee wax, parce que kenn moomu kenn. Waaye ñi nga xamante ne ginnaaw ku ma daan moo mag fuuf daan na, donc àdduna kooku ginnaaw kooku jeexalagul, léegi ñu bëgg maa jeexal lool. Sport moo mel noonu rek, am na ñoo xam ne dañuy saan sport mais xamuñu sport. Mais loolu yëpp def ma dara, man xam naa fi ma toll, ndax ñooñu daan ma tey ñoo ma mag fuuf, mais Yàlla mooy jogal tey kii booree daan kenn mun ci dara. Xëy na Yàlla moo dogal combat boobu génn naa ci ak defet, lii di ñëw sama kanam ma concentré wu ci rek, respecté ko ba Yàlla même ci ndam, loolu kese. Mais du ma polémique kenn dara, du ma jox kenn dara, waaye man xam naa sama bopp waaw.
Mu mel ni bi nga jógee ci combat boobu da ngaa lëlu nekk sa bopp, mu mel ni am na lu bëree bëri bëri loo xam ne defar na ko. Waaw, tey lëlu bi lan la woon? Dafa am loo bëggoon mooy ci li nga jógee nii?
Waaw, xam nga wax bu bëree àdduna, kenn ku nekk bu waxee da nga ciy jëlee.
Jàng.
Da nga ciy jëlee jàngat bu baax bi nga jël, te boo xamante ne dañ ko wax te amul xam-xam, teguñu ko fenn, nga jël sànni. Donc pour man noonu moom loolu mooy àdduna. Waaye comme Yàlla am yoo xam ne ñu ngi dégg wax ji, ñu ngi dégg lii, ñu ngi dégg lii, muñ toogee waxtaan ak suñu staff ak suñu encadrement, donc ñuy trouver entendre ne lii la ñuy def, lii la ñuy def, moo tax ñu concentré wu ci loolu bu baax, macha Allah, ba Yàlla may ci ndam waaw.
Nga jël Gris Bordeaux, coow li bëri, wàccaay bi, séance d'entraînement yi, naka nga doon waajalee? Différence am na par rapport ak yeneen combat yi nga jógee wala bii moo ëpp?
Waaw, différence am na parce que bon, mais boo seetee différence yi tuuti lay doon rek. Mooy soit que nga teel a commencé lépp lépp lépp, wala nga yéex a commencé lépp mooy am. Yàlla dafa jóg ne kon bon dañoo teel a dem école ba nekk ak fi suñuy rakk, nekk ak suñuy boo yoo xamante ne vraiment ñu ngi compétir, nekk ci contact bi, nekk ci physique bi, boxe bi aussi tamit ñu teel koo jël, teel a concentré aussi tamit ci physique bi, boxe bi, musculation bi. Musculation bi sax dañ koy yéex a def.
Mais li ci ëppoon li ñu doon def mooy physique lañ doon def, nekkoon ci école bi. Loolu daal moo am différence bi, parce que day faa ñu xool xool bi, contact bi bëri, donc pour nga mën a àggal li ñu doon def, loolu la, waaw.
Ngeen photo shooting avant combat bi, critique yi nag sax yaakaar naa foofu la gën a bëree. Ñu naan ay nëkkate lañ, seen état de forme yi baaxul. Affaire yooyu, bi nga toogee di dégg loolu tamit, nan la doon def ci yow?
Non, man def ma dara, bon.
Àdduna la doon jàpp.
Waaw, mais xam nga nit moom, nit bu xamul nit, donc bu waxee tamit doo ko defal dara. Mooy li ma la wax rek. Parce que dañoo toll moment boo xamante ne kenn ku nekk ak sa version. Tey nga nekk ci biir salle simmeeku, wala nga nekk ci biir géew simmeeku, mais boo nekkee nit naturel boo xamante ne aussi, parce que moment boobu man dama doon entraîné di naan. Parce que booy entraîné di naan aussi tamit, sa biir day génn. Moment boobu yaa ngi koy def parce que yaa ngi fournir ndox bu bëri muy génn si dégager sa yaram, da ngay naan. Donc pour man daal luy yëpp garaawul, mais man xam naa sama bopp, loolu mooy l'essentiel.
Mais ñu gis état bi nga indi ak état bi nga indi woon bi passé bokkul. Bii ñu gis ne liggéey nga ci lu doy waar par rapport ak sa diggante ak Bombardier.
Waaw, boobu wax dëgg Yàlla am na différence nag. Donc buñ fi waxaat nag ay waxaat yéen yi sax day nduru leen, waaye bii dañoo teel a contact, teel a def lépp, mooy li ma la wax rek.
Teel a jël say matuwaay.
Waaw, dañoo teel a jël lépp suñu matuwaay. Loolu moo tax. Waaw, moo tax moom différence.
Ñu ñëw nag ci combat bi, ndax keroog open press bi nee nga soo génnee ci lii mbër dootu la yab. Mu mel ni da ngaa décidé woon. Lan moo taxoon nga wax loolu?
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy li nga wax sànq, parce que tey mënoo di blessé ba pare naan da ngay continuer di bëre wala di négliger benn affaire. Te yëpp nag bu soobee Yàlla moom dootuñu dal, parce que ñun dañoo am ay supporters yoo xam dañuy sonn, am supporters yoo xam bu ñu boo amee combat midi ñu feesal stade wala 2 heures ñu feesal stade. Kon waruma leen mën a yeb di feebar wala may blessé naan damay bëre. Donc man foofu laay waxee. Fu may waxee nag xóot na, mais dégg-dégg la laaj, menacé wu ma. Xam nga ñii Sénégal da ngay wax benn affaire ñu ne da ngay menacé, mais man li ma wax sax.
Da nga doon am blessure di jël ay risques di bëre ne da ngay sauver journée bi quoi.
Effectivement, te loolu moom bu soobee Yàlla dootuñu dal, te lépp lu ñuy def dañ ci tege. Te aussi tamit sax mbër dootuñu yëpp incha Allah, ndax loolu buñ ko bàyyee, ah, yaakaar naa ne mbër dootuñu yëpp incha Allah, waaw.
Ñu ñëw sa diggante Gris Bordeaux keroog stade neex na te jeexut, mais am na benn moment ñu bëgg leen a tëj barrière yi foofu, moment boobu lan la woon?
Waaw, dañ nekkoon ci làmb. Xam nga làmb dafa doy waar. Mbër du teg ci mukaayam nga koy tëj ak di ko fermer. Bu fekkoon ne sax dama ànd ak, bu fekkoon dama ne toog ak sama adversaire ñu nekk distance, mun nga tëj barrière yi, bañ coow am, bañ histoire am. Mais espace boobu man kese maa fa nekk, mënuma teg sama cimikaay, ñu tettal ma li nga xamante ne moom laa war a def. Ay nit ñëw encercler ma, mel ku nekk ci prison, te nekkuma prison, def ma lu tax ñu may tëj prison. Donc après ci laa wax ne ñu écarté wu tuuti, au moins bàyyi ma ma xool làmb ji. Mais làmb ji, waaw, loolu ba làmb sosoo ba léegi man maa ngi koy doo gis arène bi. Stade bi ñu daan bëri Demba Diop musul am li, amitié musul am li, mais ferme la mel ni ku nekk ci kaaf. Man du ma ko nangul kenn, ah, même bëri yoon tamit aussi tamit du ma ko nangul kenn.
Du yoon quoi.
Waaw, non, du yoon. Nit da nga koy bàyyi mu firi, làmb ji mën a neex, ambiance mën a am. Mais boo tëjee encercler ko, mais bu bëggee def ambiance nan la koy defee? Bu bëggee def ay affaire am nan la koy defee? Nga taxaw mel ni tiim ko nii, loolu dafa ñaaw quoi. Loolu CNG war nañ cee jóg bu baax ba du tëj ci mikaayam ñu encercler ko. C'est pas normal, mel ni ku nekk ci kaaf, loolu du yëfu mbër, waaw.
Léegi nag ñu ñëw ci combat bi, sa diggante Gris, coow li bëri, waxante bi bëri, nga ne biri Gris ñemewu la, Gris ne moo la mën. Man mi wax naa ci, nee naa combat bi gars yi yaakaar nañ ne match nul mooy am, mais balaa mu doon neex ngeen am Jóob joxal Njaay. Yaakaar naa am Jóob joxal Njaay bi moom, am Jóob joxal Njaay bi moom wax dëgg neex Am Njaay joxal Jóob bi, ah, ñëw na.
joxal Jóob.
Joxante ngeen lu neex. Arbitre ba mu sifflé, lan nga bëri?
Waaw, mais boobu arbitre ba mu sifflé, am Njaay joxal Jóob lañ def rek.
Comme ni ma ko bëggee woon.
Waaw, kon ni ko ñëpp bëggee woon. Dañoo arbitre dafa sifflé, ñu dox léewtoo, mu taxaw dóor gauche droite, ma arrière reculé, ma dóor ko gauche droite, man tamit ñu daje fa, ñu ne tel tel, ma jël fa coup reculé, ñëwaat ñu doxaat, mu doxaat sama kaw, ñu demaat ba ci booru saako yi, moom it mu jël fa coup. Après ci laa ko dóoree ay uppercut, mu génn saako yi, ñëwaat. Waaw, am njaay ñëwaat, ñëwaat am joxaat, am njaay joxal Jóob, am njaay joxal Jóob. Donc léegi nag après ñu ne kon am njaay joxal Jóob am na. Léegi ñu tenir combat bi nag def contact. Donc luñ ci bëggoon nag, wax dëgg Yàlla, xam nañu.
Balaa ñoo ñëw si jël bi.
Waaw.
Arrière bi jaaxal ñëpp, nee nañ arrière bi nga arrière.
Ndax Balla waroon na arrière, làmb ak arrière ñoo ànd, wala nee nañ bii da nga arrière te xaaruñu woon arrière. Arrière bi lan? Da ngaa jël coup bu la arrangé wul nga arrière, wala da ngaa bëggoon arrière ba jekkaat ñëw?
Non, du loolu. Xam nga man ba ma jëlee coup bi rek, benn pas la arrière, ñaar mu ñëw, ma daw song ko. Donc ma demee song ko, doon jël tànk bi mu rasu, ñu continuer bëre, ñu dóorante foofu, ma arrière. Donc man képp ku ma arrière arrière bu ma mës a arrière mbër rek, sama jël bu ma koy daan moo gën a yomb.
Ah bon?
Waaw, parce que Baboy laa mos a arrière, jël bi yomb laa ko daan. Gris laa mos a arrière ak Moustapha Gueye. Suñu papa Moustapha Gueye daan ko jël bi yomb. Donc loolu la rek, mais kaw moo kawte naa ci début bi nag, mais kaw moo coup boo xamante ne nag war na ma mën a tax bu ma songee du ma ko gis, wala waruma ko mën a song ndax maa ngi koy gis.
Première action bi, nga rëpp wàcc.
Non, rëpp ma de. Rëpp ma de.
Rëpp noo def?
Dama arrière, dañ ma jël coup, mais arrière rëpp ma de. Waaw, door na ma coup mais rëpp ma.
Booy faas yi ñu ne arbitre dafa sifflé nga wane ginnaaw. Ñoom dañoo juum wala juum?
Non, non, non.
Wala boobu arbitre sifflé wu?
Ba kañ la loolu?
Nee nañ arbitre daa sifflé nga wane ginnaaw.
Non, man loolu du ma ko defal kenn. Wane ginnaaw.
Ñu ne boobu Gris da laa waroon ñëw dóor la. Ne la arbitre moo si arbitre wàccee na loxo.
Est-ce que ñoom gis nañ kon?
Est-ce que juumul?
Non, ñoom dañoo gisul.
Ñoom ñaar kenn song Balla ne ko kaayee nii.
Non, parce que arbitre bi dañoo ñëw rek mu ne pipe, ma ne ko non, accès guñ ci digg géew bi. Léegi sa waay di actionné quoi, mais xam naa ne boobu dara néew fa. Da doon bëggalam rek ndax ba ko arbitre bi bàyyee fu mu taxaw la taxaw. Maa boo seetee maa ko dirigé, di ko dirigé, tëj làmb ji, tëj ko, fermer ko, fermer ko, fermer ko, di ko jox air de gauche.
Yaa dirigé?
Ma ba ni ma koy daanee maa ko dirigé. En fait commencement bi moo dirigé, dóor ay coups, mais ba ni ma koy daanee, bu la neex nga seetaan ko, dama koo dirigé di ko yóbbu latéral gauche droite ba fi ma ko bëgg ba natt ko, dóor ko ñaari arrêt de gauche, mu taxaw fu mu taxaw, ma def song, def demi flexion, rëpp benn bi rek, jël beneen bi.
Nee nañ ba buñ koy daan rek doon raam.
Non, loolu du raam, loolu bëri la de.
Bëri suuf la.
Non, loolu ñu xam làmb laay waxal de. Xam nga raam moom, man maa sukk sama oom droite. Mun a yóotu ngemb li te ni ma ko bëggee noonu laa ko defee.
Te xamoon nga ne boo jàppee day jeex.
Non, ba lu tax day jeex? Bu ma bëggee mu jeex day jeex. Wax naa ko bu mu def dara, man maay def lépp te li ma bëgg moom laa def daal, Yàlla may ma ci ndam.
Loo koy wax ginnaaw bi lépp jeexee?
Non, encouragé ko rek te xam ne Gris champion la. Sénégal nag dañoo gaaw a jeexal loo nit. Une, deux, trois rek ñu ne diw jeexal na.
Jeexal.
Dafa neex quoi. Sport moom mel nit warul daanu. Ah, dafa métti quoi. Imagine toi nit bàyyi njabootam, bàyyi famem pendant ay mois di entraîner, di dox ay yitteem ngir bëgg am ndam. Léegi yow mu perte nga ne jeexal na, fu ñu ko teg?
Ci xër.
Non, pas amul xër. Nit boo ko bëggee da ngay demee ak sago.
Da nga koy encouragé.
Waaw, da nga koy am encouragé. Nit fu muy gën a méttee mu métti nga jàpp ko moo ëpp importance. Day neex ni nit ànd ak yow, loolu amul sens pour man, parce que neexaay kenn ku nekk mën na ko dund di ci yëg loo ko bëggee, mais bu naqaree nga ànd ak nit, loolu lañ xam ne kii nit bëgg na ko. Mais Gris la lay jeexal. Mais Gris Balla kaa ma ne histoire làmb nag, Gris Bordeaux ci carrière am combat yi gën a neex te métti man la ko bëreel ak Eumeu Sène, te ñooñu ay ndaanaanu làmb lañu. Bu ñu fàtte loolu, ay ndaanaanu làmb ñoo la Gris Bordeaux.
Seen combat bi dàq na ay combat de.
Non.
Waaw.
Am na benn entraîneur Tapha Tine, maa ngi koy dégg muy wax moom, xaw ma nan mu naan ay. Waaw, xam man xaw ma ko, mais xàmmee naa ko. Xam nga nit ñi bu ñuy yàq deru nit, yow yaa ngi am mbër te yow sa mbër ki nga naan jeexal na, da koo duma daan ko ba pare yóbbu ko àll ji, ñemewul sax taxaw ak moom. Te yow sa mbër boobu moom, man bi ñu wax ak man, sa mbërëm boobu moo mag.
Tapha Tine.
Waaw, kon donc bugguma sax yàq Tapha Tine loo xamante ne sax waruma koo yàq, c'est parce que du yoon, du respect. Mais ñoom nañuy respecté mbër yi, seen wax yoo xamante ne teguñu ko fenn, wax yi yabaate la ñuy wax. Yow da ngay coach sa mbër wala ngay nekk mbër ak yaakaar ne yow yaa xam lépp te xamoo dara. Wax yooyu nañ ko arrêté. Boo nekkee entraîneur da ngay xam nooy waxee, parce que sa mbër bi nga xamante ne moom ngay nekkal, ñëpp dañ ko respecté. Tapha Tine ñëpp ko respecté, day du dépassé nit, du dépassé kenn. Yow jeexal nga, yow ñaata yoon nga, yow amu ko mbër boo xam ne nekk roi des arènes, nekkul dara, nga bëgg a yàq deru nit. Nañu bàyyi loolu.
Daane da ngaa jeexal.
Non, daf ne jeexal nañu et puis di wax loo xam ne xamoo dara. Man ba may bërëg Tapha Tine, poids bi ma yoroon, est-ce que nii nii dama ko yoroon? Xanaa kon boobu laa gën a jeexal. Dañuy wax waxu caaxaan nañu. Moo tax gis nga Micro dafa neex léegi. Dañ lay dékk micro nga wax lu la neex. Waaye yow mi indi mbër bi, yow xam nga ne mbër bi li muy daj, yow boo duggoon ci géew bi rek, benn coup buñ la ko amoon nga dali fële dem taxaw.
Nga génn nga ñaan paas.
Non, wax ma la ñaan paas, nga almet.
Lan la sentir ba tax mu taxaw open press bi ñëpp di ko dégg, mu ne mbër dootuma yeb? Lan la sentir? Wax na ko.
Waaw, wax naa ko.
Léegi yéex a dugg si bi nag, parce que dañ daa xool Balla di ñëw ay 14h30, ay 2h30, ay 1 heure. Bii ba da nga toog ba ay 16 heures nga doog a départ dem.
Waaw, sama kër laa ngem moom, moo tax ngem moom Kër Massar, parce que fii jege na ma, fii la même pas 20 minutes nga àgg. Waaw, donc loolu moo tax, loolu kese la, mais du leneen waaw.
Mu ngi noonu. Coow li nag bëri na. Gars yi waxuñ sax Eumeu Sène, Boy Niang la ñuy wax. Sa diggante ak Boy Niang la ñuy wax, ndax nee nañ da ngay génn Pikine duggaat Pikine, muy Boy Niang ak Eumeu Sène. Ba tey nit ñi ne li nga indi boo ko indilee Boy Niang du baax, li nga indi daanul Boy Niang. Lan ngay wax tamit loolu ci gars yi, sa diggante ak Boy Niang bu taxawee wala bu leeree?
Waaw, loolu du sama wax, du ci sori nag vraiment, parce que xam nga ginnaaw li ma indi moo daan mbër. Ah, bu ma indiwaatee loolu mën naa daan ki gën a tàng ki mu bëreel. Loolu man pour man amul, loolu amul débat quoi.
Gris gën koo tàng ba am na.
Ah, moo ma jaaxal de, comme nee nañ Gris tàngul te Gris leer na man leer yàlla ne non dama ne la.
Ngeen fëggante.
Waaw, moo tax xam nga nee li ma indi yaa ne yow yaa ko wax. Li ma indi daanul Boy Niang, li nga dégg bokk.
Waaw, li ma di waaw kay.
May la kon man bu ñu gisee ku gën a tàng Gris nañ ma ko wax. Ginnaaw li ma indi moo daan Gris Bordeaux, mën na daan ku ne.
Maa du lu wow ko ngay indi.
Non, pas lu wow kong rek, xam nga bu ñu xeeb Gris Bordeaux di ko minimiser, loolu waxu caaxaan la quoi en fait. Gris bëri naa ku ne. Gris déggoo li ma la wax, combat yi gën a métti laa la wax. La bëri ak Balla Gaye, te Balla Gaye am ñoo xam ne ay minutes laa leen daan ñu dem fële. Donc loolu dama koy wax.
Kon Boy Niang na waaj.
Non, loolu wóoruma de, xam nga ba xam day waaj, xam nga du waaj. Mais en tout cas maa ngi lancé benn appel kon.
Falaa ñëw.
Suñu aca vas-y.
Ci Gris.
Waaw.
Gris sa famille bi. Saa bu combat amee day tàng jër. Mooy diggante bii pa Baye Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Bi nga daanee, Baye ngi ñëw di ko joxoñ. Gars yi ne loolu dafa ñaaw, da ko waroon ñëw encouragé ko. Maodo génn wax ci moom it ay waxam. Tey nee na dafa mel ni da nga bëggoon dem sa yëkkati ko def ak moom fair play. Mais nekkul moment boobu la ko waroon def loolu. Lan nga ñuy wax tamit foofu, lan la?
Non, làmb dafa am période foo xamante ne nit day tàng, nit day am tey loo xamante ne da koy def sax ba pare ne waru ko def. Man dal na ma, dalat na ma. Mais di wax nag aussi, xam nga doomu aadama aussi tamit lépp looy wax na wóor, te man lépp lu may wax daf maa wóor. Baye Ndiaye ba arbitre sifflé ba ma bëree ba daan ba pare, dafa ñëw sama kaw song ma. Mais wax dëgg yàlla nag, ku deeg sa bàmmeel, wallaahi lazim maa xëcc Baye Ndiaye nii, saagawu fa Gris Bordeaux, wax ko fa wax bu ñaaw, wax fa wax boo xamante ne la ko war a dépassé. Dafa dem joxoñ ko ne ko xamoon nga ne tey de nañ la daan. Mais Baye Ndiaye ku ko xam ak nu mu respecté doomu aadama, gisoo benn yoon bu mu jëlee dara sax sotti ko Gris Bordeaux wala sànni ko Gris Bordeaux. Baye Ndiaye ak Gris Bordeaux ay xarit lañ, sekk nañ ay teraanga, sekk nañ loo xamante ne tey man xam naa ci dara.
Lamine Golo nee na Gris dafa yore.
Est-ce que Non, man loolu du ma ci sori.
Baye Ndiaye oto.
Am na loo xamante ne sekk nañ ko ay teraanga. Loolu sa diggante moom Gris Bordeaux la. Kon Baye dama bëgg loo xamante ne gis nga nit ki tam aussi bu dara am rek ñu yaakaar ne lii la Baye wax wala Baye kenn mosu ko xamee ci loolu. Baye ku respecté doomu aadama la, ku nit ñi naw la, ku nit ñi respecté la, parce que moom doxul ci ñàkk fayda, doxul ci caaxaan. Action boobu ba mu amee dafa daw na ko xamoon nga ne tey dinañ la daan.
Waaw, lu tax?
Donc ah mais c'est normal, nit boo daanee bu la daanee bu la neexee.
Boo xasee ba daan nit ki doo dem encouragé ko nag.
Lan mooy encouragé? Man bañ ma daanee, est-ce que ma bëri dama encouragé?
Kan la?
Xaw ma ko. Ah, yéen Sénégal neex ngeen de. Yéen daal, yéen ñun daal bu ñu defee ñi ñi wax, bu ñu deful ñi ñi wax, ñun ñoo am problème. Donc àdduna aussi déggoo ma la, Baye ak Gris Bordeaux ay teraanga lañ seeg, xamante nañ, dañuy wootante téléphone, dañuy waxtaan. Mais Baye am na droit wax ak moom na ko xam nga ne nañ la daan, loolu la moo ci nekk. Mais bu ñu wax ne daf koo saaga, Baye saagawul kenn. Baye gën a respecté doomu aadama nag. Moo wax la li tey, ku jox nit ñi cër nañ, ku sekk ak nit ñi teraanga la. Baye du saaga, sekkut ak sax ay moromam ay saaga, wax ma di saaga jàmbur. Dama bëgg nit ñi aussi tamit ñu rafetal wax yi, bu dara amee ñu rafetal ko. Comprendre nga? Bu am dara am rek ñu naan diw dafa saaga kii wala diw dafa, Baye saagawul kenn.
Loo ciy wax yow?
Non, wax ma loolu bëggum am na. Maodo suma frère la, ko ma respecté la. Moom nekkul woon ci digg géew bi bu mu wax ne dafa bàyyi da koo daa saaga Gris.
Est-ce que magam waxu ko?
Non, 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 amul. Bu amoon man la koy wax. Damaa la xaw ma ci dara baa ma saala génn. Mais bàyyi ba mu ñëwee ba yéeg sama kaw, boo seetee image da nga koy gis. Dafa daw, man maa ko xëcc. Na ko xamul nga ne tey nañ la daan. Donc loolu ak sport ñoo ko, parce que sekk nañ ko moo tax. Parce que sekk nañ ko quoi. Waaw, ñu bàyyi àdduna amul solo quoi, li sport la rek kenn.
Bu jeexee jeex.
Waaw, girée ngi nii tey, man suma xarit la, dañ daan jox ko téléphone chaque jour ba ñëpp Ba nit ñi yaakaar ne man dañuy combine wala làmb ji soof la.
Sa président. Du sa président.
Mooy suma président ci en activité. Du dëgg? Kon donc maa ngi moom, xoolal, dugg nañ ci biir géew bi, kenn dépassé wul morom. Te pourtant bëri nañ, xeex nañ. Waaw, loolu la quoi, nañuy rafetal kàddu yi quoi. Waaw, nañu rafetal kàddu yi, lu ñaaw amu fi. Ñun moo tax boo gisee combat yi bëri léegi dootul ñu gis ñuy def sax pour neexal làmb, dootuñu ci fekk. Parce que da ngay jël lu def benn affaire pour neexal nit ñi, di la accuser ak di la wax loo xamante ne nekku ci. Waaw, moo tax ñun dañuy lëlu fi nekk jàpp suñu njàmbur lu bëri ah.
Ñu ñëw nag sa digganteeg Boucher Ketchup. Boucher ah. Nee na combat bi def na ci xaas bu bëri. Yow nee nga def na ci 40 millions.
Macha Allah.
Seen relation.
Boucher suma rakk la, suma fils la, suma doom la. Kon nu mu nekkee xaritu ñëpp nag ak mbëru Géejawaay yëpp, wax dëgg Yàlla. Moom Yàlla moo ñu boole te wax dëgg Yàlla combat bi da cee sonn lool. Sonn na ci lool nag, waaw. Bis bu nekk mu ngi nekk ak man, bis bu nekk mu ngi ànd ak man, tëdd moo ko fi jaare moo tax muy dem këram. Sonn na ci trop, jël na alalam def ko ci. Te dëgg la, ay mbokkam noonu, jabaram noonu. Kon vraiment maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax parce que gis naa taxawaay bi. Ñi ma taxawu ñëpp bëri na. Maa ngi gërëm suma frère Sakes, gis naa taxawaayam bi. Di gërëm suma waa kër aussi tamit. Di gërëm sumay famille, rawatina suma yaay.
Waaw. Ñëw fenn daa am ñoo xam ne dañoo dawoon.
Dawoon, waaw.
Am ñu daw.
Àdduna moog loolu ñaan.
Kii rek gars yi daa am ñu rocci.
Waaw, mooy li ma la wax rek, àdduna moom mooy loolu, waaye moom.
Dañ fay gis ki doon ngemb Bombardier ci biir.
Àdduna mooy loolu quoi. Mais nag fi moom da fi daal ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa ñu ragaluñu loolu.
Léegi Lamine nee na ñooñu buñ sax ñëwaat bu leneen amee nañ toog.
Ñu ngi sant Yàlla rek, baa ñu sant Yàlla rek.
Dañ fay gis maaraaw Bombardier ci biir kër gi, te bi mu bëree Bombardier kooku dafa taxaw ci digg géew bi ne moom dafa am ñeewantal ci Balla Gaye, pare na pour bu amee combat mu ñëw jàppale ko. Lan nag ñoom ñaar relation bi nan la mën a amee si diggante ba gis ko mu ngeen mu def ko def recruter?
Dégg nga, mais noo def ba recruter Serigne Bombardier?
Man xaw ma ko, ñoom ñooy wax loolu rek. Man daal ñi ma xam ñëpp samay xarit lañ. Ñi àndoon ak man jour laa ma jë. Ñii sëriñ bi lañ ma bëggee, ñii taalibe bi lañ ma bëggee. Waaye xam naa ña fa nekk ñëpp daan ak man Sëriñ Tuubaa tax ñu jàpp ma, loolu moom xam naa ko. Ñii man Yàlla dama na tey ñii ay taalibe, ay tijaan lañ, ñii murit, ñii xaadir, ñii laan, ñii ñeseen. Mais murit yi nag ak tijaan yi ñoo fa ëpp. Waaye ñoom dañ ma bëgg-bëgg ba nga xamante ne ñii sëriñ bi moo tax ñu jàpp ma te téye ma. Te ki muy wax nii sëriñ bee tax mu téye ma. Loolu kese la, mais nit ku baax la daal. Vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla, waaw.
Waaw, baax na. Kon toll nga foo xam ne sa gars yi dañoo daw rocceeku.
Pël, bàyyil tooñ.
Dañoo waxeñ waxeñ dafa am.
Pël, bàyyil tooñ, Yàlla baax na, àdduna mu solo.
Dafa waxoon ne daf feebar ci bi mu bëree Bombardier ba pare, wala laaj nañ ko Boucher mu ne Balla daf feebaroon. Ñu laajaat ko mu ne Balla tane na. Ba xam contre Boy Niang Balla wér na wala wér.
Dégg nga, wax na ko léegi.
Waxtaan nañu xaw a raw. Mën nañoo xaar Balla Gaye voyagé waat parce que combat ma Bombardier dafa passé, critique bi am, booy génn wax mu fekk si leen ci lim bëgg, fekk si leen ci écurie bi di ànd ak ñoom ci din yi. Mën nañoo xaar moom Boy Niang nga voyagé dem defi sa préparation wala fii nga koy def?
Waaw, sans départ rek, bu staff bi waxtaanee rek ñu xool lu ñu war a def rek ñu def ko, amul problème. Loolu kese la.
Nee na combat bi mu gën a bëgg ci àdduna mooy combat bi.
Kañ ci?
Boy Niang.
Ah, amul problème, garaaw.
Père de Gaulle nee na Balla Gaye gën a neex a daan ci bëri. Père de Gaulle.
Amul problème.
Gën a neex a daan ci bëri.
Est-ce que xamul saraxam?
Amul benn amul.
Est-ce que xamul sarax bi?
Père de Gaulle loolu la wax de.
Amul problème.
Ay ca.
Amul problème, man sama papa champion d'Afrique la, champion du monde la.
Ah, yow.
Roi des arènes, man amuma problème dara, barki Yàlla. Lu ci waay wax baax na, waaye ba bés bi rek amul solo, waaw.
Bala ngaa tëj, dama jëli Eumeu Sène, mu ne moom bu deman ba màggat sax di bëreeg Balla Gaye événement lay doon, day neex parce que ndox tu bëre bi nekk si moom, te moom it day génn Pikine duggaat Pikine. Lan lay tontu si loolu balaa daaneel te dañ koo gëj a gis?
Am champion la, am ñëpp xam nañu champion la. Ñoom moom xam nga ku daan Balla Gaye ñaari yoon tamit champion la, yombul. Donc ndox tu bëri boobu muy wax noonu, li mu wax ci man rek moo nekk ci moom. Am moom champion la vraiment, dañ koy ñaanal jàmm fu mu toll rek. Ndax nit ku baax la, nit koo xamante ne ku respecté doomu aadama la. Noonu laa ko respecté aussi vraiment. Lam moo ñu boole rek.
Waaw, di ci ñaan Yàlla nag loolu ñu dugg ci ñoom ñaar yëpp, génn Pikine duggaat Pikine. Mis naa Pikine nag.
Génn Pikine duggaat Pikine.
Non, man mis naa Pikine. Mis naa ko, xam naa ne.
Sa nga génn tëb dem feneen.
Non.
Waaye da ngay génn duggaat.
Wallaay, tegale naa fa ay ñetti yoon, ñeenti yoon di fa sax dugg.
Di fa dugg.
Waaw, mais Pikine Eumeu Sène rek moo ma ci mës a daan, amul keneen ku ma mës a daan. Wax jee bëri rek, kii naan daan naan, man damaa daan Pikine yëpp, benn mbëru Pikine moo mës a daan muy Eumeu Sène.
Kese.
Kese.
Kon baax na.
Maa ngi ñaan Yàlla nag.
Ka ngay
Ñaar yi may dugg yëpp, incha Allah maam ci ndam. Te dinaa ko ci am, incha Allah, incha Allah.
Gars yi ne nañ gisuñu ko.
Ah.
Ana Thierno Gueye? Gars yi ne nañ gisuñu ko.
Dafa voyage.
Pël du laaj yooyu Sinwaa yi aja sant Sinwa.
Ayca, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di la jaajëfal yow Balla Gaye, di la ñaanal jàmm, mu bàyyi la ak suñu mbokki internet yi ñuy suivre.
Waaye maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di gërëm am di jàmm yi, soppe yi, xarit yi, di gërëm Balla Gaye numéro 2, suma xarit, suma mag. Gis naa coono yi nga xamante ne moo ngi koy daj ci man. Gis naa Liiru Jaan, suñu mag, monument Guédiawaye, maa ngi koy sant ba di ko gërëm. Di gërëm guy gi, gis naa taxawaay bi keroog ca stade, gis naa ko ca compresse bi. Vraiment maa ngi rafetlu li mu def bu baax a baax, di kontaan ci moom bu baax, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu am wala mu duggaat ci suñu borom defal ko ci ndam ak tawféex. Abdou Diouf, maa ngi koy ñaanal Yàlla aussi tamit, gis naa geste bi yëpp rafet na. Alioune Seye 2, école di mbëru Guédiawaye yëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Donc vraiment kontaan naa bu baax a baax, gis naa lépp daal. Waaw, nit moom ku la defal dara aussi tamit da nga ko war a sant, gërëm ko, ndax ñooñu vraiment bon kontaan naa ci ñoom daal. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp nag, ñëpp.
Guy gi dama faa jógee léegi, mu ne ñaari star mënut a am Guédiawaye ba tey, mooy star bi numéro 10 bi benn la, mooy tagg capitaine bi, nee na ko nangu balaa jógee léegi.
Nangu.
Non, guy gi xam nga ne moom maay saram, moom daf maa sonal rek, mais xam na ne man maay saram.
Ñëpp la sonal.
Waaw, moom mooy loolu quoi, waaw.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di leen ñaanal jàmm, di bëggee Modou sama xarit bi, ah borom pâtisserie Aïda, kenn du moom, yàlla na seen jàmm yàgg, di bëggee ñëpp. Waaw, nooy na, neex na, ah brioche bi suukar si ëppul. E Modou, bëggee naa la, nuyul ma waa kër Aram, jaajëf.